Benn simili xibaar yi lañ koy doore ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa, Cheikh Tidiane, jiitu réew mi tey nag dina wax ak askan wi ci altine ji bu ngoonee ngir indi ay leeral ci ñetteelu mandat.
Waaw, li ñuy wax dinañu lett wala firiñu, loolu dina leer tey jii. Suspense bi nar a jeex depuis ba mu fi waxee nii wii nii non boobu, tey la war a jeex. Moom Macky Sall, su 20 heures jotee dina wax askan wi ndax day bokk ci élection présidentielle 2024 yi wala déet. Loolu nag ngeen ko suivre en direct ci sunu antenne Télé Futurs Médias. Laata loolu dinañ leen amal benn plateau spécial avant ak après, Soxna Fati.
Ñu wax itam ci keneen muy Ousmane Sonko. Moom démb itam wax na, nee na nag dialogue national bi lenn waralu ko lu dul fexe rek moom ba Ousmane Sonko bañ a bokk ci jongante palub njiitu réew 2024. Loolee lay woo askan wi mu ne ñu jàppale ko ci xeex boobile.
Discours bi nga xamee ni moom la njiitu réew mi war a def tey sax, mu jàpp ni moom mooy njeexital plan boobu nga xamee ni dañu ko laloon ci dialogue boobule te ña ko seq ñëpp di ay dealer. Muy ñaan askanu Sénégal ñu won ñooñu ginnaaw, ndaxte ñoom ñoo participer ci plan boobu nga xamee ni dara tax ko jóg lu dul génne ko ci course présidentielle 2024 yi. Ñu teewlu ko moom Ousmane Sonko.
Luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare. Deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo, ba déggoo ci li ñuy déggoo. Te lépp nag lenn rek a ko waral, mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi, lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat. Lépp weesuwul lool. Soo seetee li ñuy woowee conclusion yi, nee nañu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko. Ndax même mbirum troisième mandat, nee nañu nañu bàyyi Conseil constitutionnel wax ci. Ñeneen ña nañ leen gracier, gracier nañ leen ba pare sax. Léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mun nga bokk. Loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko. Est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu? Ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul, fenul, reyul, violewul, waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi. Ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere. Nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population. Est-ce que war nañ koo nangu ñun? Au nom de quoi?
Te Thierno Bocoum moom tamit muy ñaan njiitu réew mi mu teg ci suuf ñetteelu candidature boobule su bëggee réew mi wéy di stable, di nekk ci jàmm. Moom njiitu mouvement Agir tamit di naqarlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa samedi bi ñu génn ba mu doon dalal maire yu Benno Bokk Yaakaar, di leen laaj ñu défendre seeni bopp suñu leen ni attaqué. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Alassane Ba.
Sécurité du mbir moo xamante ne bokk na ci compétence yi ñu transféré collectivité yi. Nga nekk maire wala nga nekk président conseil départemental, munoo gérer mbirum sécurité. Moo tax wax jooju président Macky Sall wax jëmale ko ci ñooñu ñu nekkoon ay ganam, doon la wax joo xam ne c'est un précédent dangereux. Waru ko woon wax, waru leen ko woon digal, d'autant plus que dañu ñëw ñoom en tant que ay maire ak ay président conseil départemental sol seeni écharpe. Moom ci boppam mu am toogaayu président de la République, am toogaayu chef de l'État, parce que soo xoolee protocole bi nu mu ko doxalee, nga xam ne le chef de l'État moom moo toog. Jàpp nañ ne loolu nag lu ko indi yépp mooy confusion yi am ci casquette ñaar yi nga xamante ne daf koy sol fu mu toll. Gis ngeen protocole bi, chef de l'État la, waaye ci kàddu yi chef de parti bi moo wax, chef Benno Bokk Yaakaar moo wax. Jàpp nañ ne nag sécurité boobu mu bëgg ci réew mi, jàmm jooju mu bëgg ci réew mi, moom am na ci wàll bu rëy rëy rëy. Moo tax dañ koy ñaan moom président de la République, su bëggee it ci njekk, bu mu nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm, ndax loolu moo méngoo ak moom ci boppam kàddu yi mu waxoon ak lu mu digaloon askan bi. Loolu nag dina bokk ci lu bëree bëri bëri luy dooleel sécurité suñu réew. Moo tax jàpp nañ ne la balle est dans son camp.
Fële ca Matam moom, apéris ya fa nekk, ñoom li ñu bëgg mooy Macky Sall nekk seen candidat ci élection 2024 yi. Ñoom daal nee nañu programme yi nga xamee ni samp na ko fa dafa impacté bu baax seeni dund, te loolu tax bëgguñu mu jeexee fii. Ñu teewlu ci Ali Bandel ñoom.
Waxtu bi ñuy xaar adresse à la nation, maanaam kaddu yi njiitu réew mi war a àddu ci candidature am ci élection yi ñu dëgmal, apériste yi kat daje nañu ci commune bu Ogo. Ñi nga xamante ne nag ñoo di farandoo ki fi ne woon ministre de la justice di maître Malick Sall, ñi suqandikoo ci ay réalisation yi ñu ne amal nañ ko ci gox bile, firndeel nañu yéene gi ñu amee ngir wéy di dox ak Macky Sall ci bopp réew mi.
Nañ ne instant fi ñu nekk nii, réew mi Sénégal yëngu na, te li ko yëngal xam nañ ne c'est des gens yoo xamante ne bëgguñu Sénégal. Dañoo bëgg Sénégal yëngu pour ñu mën a profiter ci pétrole ak ci gaz liñ nar a ñëw bientôt, nga xamante les premiers barils sont attendus au mois de décembre 2023. Loolu la ñu bëgg a yëngal réew mi, jël suñu pétrole yóbbu ko ci àll ba. Donc loolu ñun duñ ko nangu. Moo tax suñu candidat pour élection yi Macky Sall la. Xam nañ ne moom moo ko mën a, moom moo ñu mën a sauvegarder ces ressources là. Xiroo xuloo yi ak xiroo yi ak ŋaayo yi, yaakaar naa amul solo. Tey ñun li ñu war a soxal, li ñu war a concentré wu mooy maanaam gunge suñu mag, suñu leader boo xamante ne maître Malick Sall moo xamante ne.
Ci waxtu wi nga xamante ni ñu ngi sóob ci nawet gi bu baax a baax, nga xam ni baykat yaa ngi yëngu lu jëm ci wàllu activité agricole yi. Farando Malick Sall yi kat rafetlu lool enveloppe 100 milliards yi ñu ne njiitu réew mi dugal na ko ci wàllu mbay mi ngir kon gën a booster lépp luy meññ ci biir suuf sile.
Président de la République bu defee 100 milliards, xam nañu Matam dañ ci am wàllam lool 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 lool, ndax ñoom maître Malick Sall ak ñeneen ñu nekk ci dox bi duñu bàyyi loolu. Ñu dimbali ci problème intrant, di ñu problème engrais, dimbali ñu aussi ci problème matériel agricole. Moo tax loolu appel bi ñu lancé la. Vraiment ñun ay baykat lañu, maître Malick Sall ci boppam baykat lañu. Moo tax bu ma waxee loolu, bu ma wax loolu ci turu ñëpp lañu.
Mu mel ni kon rek gannaaw élu ya ca Orkadiéré ci biir département bu Kanel ak kilifa diine ak aada yi commune bu Agnam, apériste yi ngenaar yi joxante woon daje ci Ogo ci ab assemblée générale, ñoom nëbbuñu seen pété nde lenn la ñu nam, maanaam Macky Sall samp ndëndëm doon ab candidat ci woote élection présidentielle yu 2024.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy opération de déguerpissement yi ñu amal ci yenn bërëb yi fii ci Ndakaaru, Cheikh Tidiane.
Lu ëpp 2000 doomu aadama démb jëlee nañ leen ci site bi nekk ca Hann, ci wetu autoroute bi ñu koy woowe cité imbécile, muy opération yoo xamee ni dañu ko lal ci cadre yokku kaaraange fii ci département bu Dakar, cité karting. Avant boobu tamit foofu jëlee nañ fa lu toll ci 1500 doomi aadama, muy zone yoo xamee ni ñu bari dañoo jàpp ni daal ay repère de malfaiteurs lañ, surtout ñi nga xamee ni dañu jàpp ni dañuy def naka sudul noonu, suñu paree la ñuy def dañuy dellu ci bërëb boobu. Moom moo tax ñu amal plan boobule. Sénégal démb am coupure électricité boo xamee ni daanaka coupure générale la woon ci diirub 2 ba 3 waxtu. Sénélec nag jàpp communiqué, jàpp ni li ko andi moom mooy benn incident boo xamee ne ci centrale bu Gouina la amoon na nekk ca Mali, moom moo andi perte réseau interconnecté boobule ba courant bi dem. Ñu dem ca Tamax di commune bu Diama ca Ndar. Foofu nag ay picc yi, oiseau granivore, ñoom ñoo sonal askan wa fa nekk, ndaxte ay junne junne hectare ci ceeb la ñu nekk di attaqué jamono ji. Loolu tax ba producteur yi fa nekk di woote wàllu. Ñu teewlu ci Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Tabax nekk ci commune bu Diama, daanaka askan wi jamono jile dañu tiit. La ko waral bokk na ci picc yu bari yoo xamante ni jamono jile dañu daal di song seeni tool yi.
Vu que chaque année dañuy gis ne picc yi nii la ñuy mel, ñuy laaj ana état bi, ana service décentralisé yi, parce que lu mel ni war wàllu picc warul nekk lu ñuy faj, dañ ko war a prévenir. Prévenir mooy fexe balaa ñuy ñëw, parce que ku nekk xam na ne phénomène migratoire oiseaux yi, xam na date bañ lañ koy def ak ban date lay am, te xam nañ campagne bi yi ñuy liggéey fii kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex.
Ñoom nag ci seen i gis-gis, état bi dafa mel ne ku leen faalewul, ndaxte jafe-jafe bu mel biñ ko tàmbalee di dund yàgg na. Moo tax sax ñu jàpp ni da ci war a wax ci na mu gën a gaaw.
Cela n'a été. Mi ngi nii, mbay bi moom la ñuy yaakaar. Suñu bayee, bu dee noor la, Picc ñoo koy nangu. Boo bayee 10 hectares, benn hectare doo ko ci góob. Ku ñëw xool gis ko. Bu dee nawet la, boo bayee 10 hectares, gunóor yi ñoo koy lekk.
Ci gis-gisu askan wi nekk ci Tamax, lu toll ci 50 hectare ñu ngi koy bay jamono jile, waaye nag yeneen i village yi nga xamante itam ñoo nekk seen wet, picc yi nu ni mel lan leen def.
At yëpp dafay am loo xam ne chaque année dafay am. Ana ñu war taxaw taxawaay boo xam ne dañuy taxaw, dañu war a taxaw ba loolu du am. Gisuñu leen, dégguñu leen. Loolu la ñuy jooytu fii di ko wax ne état bi na wax ñi war a ñëw defar lii, nañ ko defar. C'est trop tard, dëgg la, parce que loo xam te ni fàgguwoo ko woon ba mu ñëw, picc yi bu ñu xasee ñëw yàq rek la ñuy def.
Ñoom ñi nekk ci Tamax ci commune bu Diama nag ñu ngay ñaan wallu. Nee nañu état bi bu fekkee ni yeex na, seeni tool yëpp picc yi lañ ko yóbbu. Moo tax nag ñu gis ni dafa war a wax ci mbir mu mel ci na mu gën a gaaw.
Fàtti ñu jeexale ko fële ca France. Foofu nag ca violence yi nga xamee ni moom lañ fay nemmeeku jamono ji bi gune googu di Nahel génne àdduna te ñu ne benn bopp te benn policier faat ko. Tey nag benn pompier moom moo fa ñàkk bakkanam. Moom amoon na 24 at, dafa doon jéem a fay ay woto yoo xam ne dañ ko taal ci benn parking souterrain ca Saint-Denis, waaye dafa mujj ñàkk bakkanam. Ministre de l'Intérieur Gérald Darmanin nag moom moo ko xibaar ci Twitter.
Aywa Cheikh Tidiane, mu mel ne xibaar yi buux na, ëllëg lay dellu siwaat. Laata loolu ñu dem fekki Cheikh Bouya Ngoné ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee.